Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangala ya.
Bon, en fait, ba tey jii ñu dégg ko, xëy na mu ngi ci nekkul Sénégal. Mu ngi feneen. Bu fekkee ne dafa feebar, dañu ko ñaanal mu wér. Bu fekkee ne du feebar yi, ndax ay tappale rek moom, bu yeboo xam ne ay tappale moom mën nga cee am sax tubéy, waaye mbubb moo ci am day jafe.
Day jafe.
Waaw.
Ñu gis tey ngeen signé benn contrat, wala boog yaa ko signé, muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux pour combat.
Waaw, combat la boo xam ne bii mën naa ne 5 ans ou 6 ans ci ginnaaw gars yi bëggoon nañu ko, mais ak xëy na làmb ni muy doxee. Ndax itam xam nga mbër moom mënoon na par force ba bëre yow. Waaye bi mu am ba dégagné claf bi nga xam ne booy TNT bi nga xam ne ci la woon a daje woon nag sos daje ceeg Tapha Tine, daje ceeg Guy gi. Bi ñu ko laajee yow nga xam ne yow luy say mébét, dafa ne ma 9 points la ma sene la ma waa Pikine laaj.
Laaj, waaw.
9 points laa leen di jox ci kàttanu Yàlla. Bi mu daanee ba jeexal leen am 9 points, bi ñu ko laajee dafa leen ne man samay adversaire ñetti adversaire lañu. Benn bi mooy Modou Lo, bi ci des Gris Bordeaux la, bi ci gis beneen mbëru Géejawaay la.
Muy Lac de Guiers 2.
Ah, xaw ñi xam nga ñoom ci la, mais diggante bi moom am kii ay naxa Saxan nag ak yooyu.
Ay mbokk. Mbokk feeñ.
Tànni tàndeer ay.
Ah, mbokk feeñ nag, père.
Boo nax saxan nag yooyu am. Yi léegi diggante bi gis nañ ne Modou Lo dugg na ci ba ci biir. Moom it dawaat dem, daw dem, dawaat dem quatre fois di dem di ñëw. Vraiment ma gis ne loolu jaaduwut, ma jaar fi ma war a jaar ba dem CNG bi nga xam ne moo ñu lié woon combat ak moom. Man laaj leen samay question, ñu wax ma liñ may war a wax, ne ma combat bi yoon bu ñu ko reporté ci kàttanu Yàlla, incha Allahu da ngay libre, fu la neex nga am ni combat. Moom Modou Lo moom du am fenn combat. Yéen rek lay mën a bëreel, waaye moom am nga droit am 10 combat.
Du am combat.
Tant que yéen combat yi ngeen ko ata di tege. Tant que boo sa parewu leen, Modou Lo day toog xaar.
CNG moo wax loolu.
Loolu leer na.
Mais ñun ñu dégg ñu ne Modou Lo mi ngi bëgg a déposer guérison pour wan ni kat wér na pour combat ak Ama Baldé.
Non, Waxi caaxaan la rek loolu moom. Xëy na day wax noonu rek pour nit ñi jéem a ki la xam nga waxi politique la, genre espèce de politique yi. Waxi caaxaan yooyu jarul wax, parce que am na ñoo xam ne ñi magal lambaloog yi. Soo leen ko waxee fa ñu toog la ñuy toog rek. Parce que li yàq làmb ji passé barki Dembo Ndiaye. Loolu du dara. Ñu yàq ko ci ay sama mbagg day métteeg, sama ndigg ak samay faar ak day métteeg yooyu.
Mais nag Mais nag père, làmb moom loolu baaxul nag loolu quoi, mbër nekk ci wàccaay dem ba ci biir am ay blessure pour ñu reporter ko.
Non, xam nga profession
Professionnel.
Bu mel ni moom. Waroo toog ba làmb ji des ay 14 jours, 13 jours. Nga ñëw xëy suba teel déclaré naa sama mbagg day metti. Loolu moom amul fenn. Contact bi nga war a def pour gaañ la waroo koo def. Waroo yëkkati poids bu lay gaañ. Waroo dawal ay moto wala ngay dugub teen.
Dëgg la.
Wolof Njaay dañ ku tëdd pom, ku lekk avant tëdd pom da koy wax sax, waaye xamul li muy wax moom. Moom wax na ko, ne na ku lekk avant tëdd pom. Moom wax Wax na ko.
wax na ko moom. Nee na yàgg bëre, yéex bëre.
waaye daa xamut nag li mu wax. Déggul, daa mel ni déggul wolof.
Déggul wolof.
Boobu déggul wolof. Moom loolu ko wax loolu. War naa seetal ba xam lan moo koy wax loolu.
Léegi su promoteur bi xëyoon suba ni Modou Lo jox na ko certificat guérison pour yóbbu ko CNG pour ñu jàpp ko, léegi nooy def ak moom?
Combat bi mooy day toog xaar moo bëri Gris Bordeaux ba pare.
Ba pare.
Waaw.
Avance boobu est-ce que njëkkul?
Non, avance boobu jëkk, waaye fi mu nekk nii li nga xam ne règlement yi loolu wax mooy boo jëlee avance bëre ko tey, suba, ginnaaw suba keneen gis la nga jëlaat avance jox ñu réglé sax combat boobu. Day toog xaar ba nga pare rek. Loolu la yàq.
Day xaar ba ngeen pare.
Day xaar, dañuy xaar moom, day toog xaar moom.
Léegi lan moo tax ngeen dem jël Gris Bordeaux? Bëgg a bëre la wala ñàkk ko leen bëre wala lan la?
Non, bëree Gris champion la. Gris yàgg nañu bëgg a bëree moom sax, boo bëgguñu bëree Modou Lo sax. Boo Modou Lo mosul nangoo bëre ñun te Gris demoon nañu ba wax sax suñuy combat. Yàlla dogal xëy na ak jamono ba mu toll woon ak yooyu. Yaa may dégg, amoon na fi tawat la, xam nga courant bi jàppoon na ko fi. Ba ñëpp di ñaan Yàlla, ñëpp di ñaan Yàlla pour mu dellu si waat. Yàlla dogal na ñëwaat na. Am na jàmm, mu ngi jël ay kombaam di def li mu kemtal ay kàttanam pour dundal ak njabootam ci ñaqam. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér. Loolu rek lañu ko ñaanal.
Digganteem ak Ama Baldé.
Digganteem ak Ama Baldé, Yàlla may ko ci wér bu baax, mu ñëw mu bëri si nag ci kàttanu Yàlla, may ñu ñu bëreeg moom, duma ko daan ko.
Mais dañu gisoon tamit gars yi sori woon trop ci diggante Ama Baldé ak Bombardier. Tey ñu xëy jékki-jékki rek ñu ne Kajoor Production décroché na diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Bett na wala bettu leen?
Non, bettuñu, parce que xëy na promoteurs yi bokkuñu, mais ñun li nga xam ne ni loolu ñu xam muy ñoom ñett ñëpp. Kenn ku ne ci ku ci bëgg rek amu doon problème. Ndax moom limaloon na leen ñoom ñeem ñett ñëpp, ku ci njëkk a ñëw.
Def différence boo xam ne bii war naa tax combat bi taxaw. Day jël sa combat bëreel la. Bu ko neexee itam ci kàttanu Yàlla bu ñu bëree. Le 5, le 6, le 7, Bombardier le 9 ba le 8. Ñu dajee, ñu boole ñu dajee arène nationale.
Ñu bëre.
Waaw. Waaw, maa la ko wax lii.
Ndax Ama Baldé jël Gris Bordeaux nekkul risque?
Non, loolu xam nga day am loo xam ne lii daanaka ñun duñ su doo ko mën a xam bu baax wala keneen xëy na da leen di waaye risque moom dugg oto di dem Dakar ak risque am na ci.
Waaw, lu ne.
Yàlla moom suñu borom tabaraka wala pareegul moom rek a xam. Ñun dañuy sabab rek nag. Ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan nag Yàlla mi muy suñu borom. Ci kàttanu Yàlla may ñu wér, may ko wér ba ci bés ba. Ci kàttanu Yàlla Amadou ba ko daan, loolu laa bëgg.
Gaynde mer la fanaanoo te Gris loxo yi bu fonctionné à 100% dina doy waar de, père.
Waaw, ah, loolu am na, mais xam nga am na ci yoo xam ne yi nag Wolof Njaay waxoon na ko, Ama Baldé waxoon na ko fi Malick Niang ne ko dóor fay mooy day ne pencum dóoree. Faye ko tas.
Faye ko tasoon.
Combat bi mu passé barki ne boo jaay ba ñu dóoree mu faye ko, làmba ji daa jeex. Noonu la daa
Daa jeex. Mais moom noo ko gisee combat bi passé?
Ah non, def ni liggéey na. Liggéey na vraiment, préparé na pour yóbbu woon ki nga xam ne mooy Balla Gaye par KO.
Kaw.
Coup bi ko dal moom Balla Gaye te bu fekk mu am doole. Leneen la ñuy waxaat. Bu amuloon méthode bu mu war a bëree, amul xam-xam. Leneen la ñuy waxaat. Bu amuloon résistance. Bu mu resporté. Jàppanteeg moom fexe ba fayeeku. Jàpp ko balaa ku ama rees mu daan. Loolu xam-xam a koy def moom Balla Gaye. Moom itam ngir def na lu tax ci yaramam loo xam ne keroog ci ay mbaggam ak ay loxom lu taxoon mu war a mën a dóor Balla Gaye mu kaw. Mais li wóor te wóor itam ba Balla Gaye fayee ko làmba ji gis nga ko fu ñu mujjee ci bëri la mujjee jeex. Waaw, dañu ñaan Yàlla bu ci bés ba moom itam mu moom Gris nag mu liggéey lu raw loolu. Ñu itam ñu liggéey loo xam ne lii bu ñu suttee ko mu sumee ko. Ñu jàpp ne ci kattanu Yàlla combat bi jaadu na.
Mais lii ndax bu ko indilee Ama Baldé du am jafe-jafe?
Moom mu am jafe-jafe.
Lim indil Balla Gaye.
Non, xam nga li mu indil Balla Gaye, Balla Gaye ak Ama bokkuñu ni ñuy bëree.
Ni ñuy bëree, waaw.
Bëri bokkuñu quoi.
Ñoom différence ñoom ñaar.
Am nañ différence yu bëri quoi. Waaw.
Mais Gris nee na gaynde mer la fanaanoo te fi mu toll nii yan bi daa gën a diis.
Waaw, moom barki démb la bëre, ñun 4 at a ngi nii bëre wuñu.
Bëre wala.
Waaw, 4 at a ngi nii.
Est-ce que répété ko perte?
Tooyale ko ñu gala bi non 4 at yi non perte réseau xam nga xale. Yow bu toogee moom Gris Bordeaux kañ la gëj a bëre? 2018 la gëj a bëre moom it.
Waaw.
Ama Baldé bëre 2018 la gëj a bëre. Am na fi combat bi mu jël moom Gris Bordeaux barki dem boo ñaay la ko doog a bëre. Ama Baldé boobaak léegi amul benn yoon bu mu du toog ba ñaan ko xëy na sax mbër yu mag yi moom mën nañoo ndekkee ci kaw seen kaw lal comme de la seen xam nga nan xam nga nu mu ko waxee woon moom Gris. Waaw.
Ah, Gris.
Daa dégg tubaab nag.
Nante la nag.
Nante la moom.
Nante la dam day naa la.
Dessiné petit déjeuner.
Petit déjeuner.
Daal lii xam nga nu mu ko waxee. Waaye yaakaar naa loolu moom xale yi xamaguñu loolu.
Petit déjeuner au lit.
Ah, Ama moom day xof ni Day fakkaatu ci booy yore pour ton yeeg yooyu boo dàqante gone yi nag yoo xam ne xamagul yooyu.
xamagul loolu. Mais réellement nag réellement ndax bi ngeen jël Gris Bordeaux xool ngeen ko xoolaat ko, père?
Non, combat amul benn combat boo xam ne bii ñun dinañ ko jël te fekk ne ñun xooluñu ba xam ne war naa mën a bëre moom. 5 ans ou 6 ans ci ginnaaw xam nga ne ku ne dëkk mbër mu ne ci dëkk xool na ba xam ne war ngaa bëre ak yow. Ba ren lay doog a taxaw. Jot rek yomb.
Mais est-ce que nekkul ni yéen li ngeen gis keroog am dimanche passé moo tax ngeen jàpp ni fii dina nooy quoi pour ñu dugg?
Non, amul benn bu nooy, amul benn bu nooy. Gris keroog li mu indi ci làmb ji mën naa daan ku ne. Am na doole. Amoon na confiance ne mooy daan.
Mooy daan, waaw.
Waaye làmb nag dafa tëradi.
Dafa tëradi, tant que jeexul bul xam lu xew.
Combat bi bu méttee ba métti xam-xam day feeñ.
Dëgg la.
Te xam-xam nag bu sax sonn xam-xam moom du ma ne xañ na ku mel ni Balla Gaye wala ku mel ni Ama wala ku mel ni ñoom Eumeu Sène ak ñooñu. Mais xam-xam ci biir bëre, bëre bu jaxasoo nga daan, xam-xam a koy def.
Xam-xam moo koy def.
Waaw, te loolu nekk na ci xale yooyu.
Moom loo koy indi Gris Bordeaux, loo koy créer?
Waaw, non, xanaa mu ñëw taxaw rek fixé nag ñu xeex bu baax sax xamul sax.
Ñeme nga xeex ak Gris Bordeaux, père?
Non, ah, yow tam.
Ay kaaw la yor de.
Non, déggoo ma, dama bëgg mu ñëw ñu xeex bëre ba mu neex. Ñu bëre ci kàttanu Yàlla ba jàngal ko bëre.
Waxoo ko, mu ngi lay dégg.
Waaw, non, kii xam na loolu. Kii Xoolal bu baax daal bu baax, man bëgguma ñëw rek, bëggu ñëw ba fii ngay dox benn.
waaw. Jële jële.
Waaw, dama bëgg nga. Waaw.
Samp jaaga.
Beneen bi kii bi nga sax ko mu xaw a kii.
Ba lay saaga xer ba lay saaga.
Non, xam na.
Waaw, xam na.
Non, xam na.
Moom sib na quoi.
Non, xam na, dina ko xam, xam na fi may wax. Waaw, na leer na.
Ana Ama?
Waaw, Ama nag.
Dem na Guinée.
En fait, Gisaguma ko, xam naa ne.
Est-ce que demul gën a père?
Waaw, allo la ma wax, ma allo mu coupé. Waaw, xam naa ne.
Waaw, mu ngi ci bagage.
Gisante wu ñu daal.
Looy wax promoteur bi?
Vraiment mu ngi def li nga xam ne lii moom la war a def ci làmb. Ti góorgóorlu nag bu baax a baax. Di ko ñaanal réussite bu baax a baax moom Ibrahima, parce que xale la boo xam ne mu ngi dëkk ci bale bi. Football fi nawetaan. Tukki fi dem dellu si waat. Am li muy war a am, indiwaat ko Sénégal di ko investir. Ma bëgg Sénégalais, yéen journalistes yi, adduna bi yëpp jàppale ko ci kàttanu Yàlla mu réussir ci li nga xam ne moom la def. Nga xam ne tey jii dafa jël alalam dugal ko ci sport boo xam ne bi sport de chez nous la. Ne ñaan Yàlla nag ci kàttanu Yàlla moom it am ci réussite bu total. Loolu lañ ko ñaanal.
Ah père, bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow, jërë ngeen.
Merci beaucoup.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.